Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahiim. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum, di leen nuyu, di leen siyaare, di sant Yàlla bu baax a baax ci jotaay bi nga xam ne ci lañ toll, ci njiital suñu sang bu tedd bi, Cheikh Moussa Touré. Yàlla na ko fi Yàlla suñu borom yàggal lool te wéral ko, ak mbooleem mbokk taalibe yi ci njiital jëwriñ yi. Maslakul Hudaa, ñun li ñuy ñaan mooy Yàlla Yàlla fal cat. Sang bi ni mu bëggee ñu doxee ni, Yàlla buñ ci dara gàllankoor ci saayir ak ci baatin, ndax xam nañ ne mooy suñu yokkute, mooy suñu ngëneel ci biir ak ci biti, ci bu ñu wéete ak bu ñu wéetaliwul. Jataay boo xam ne daanaka soxal day sedd rek, doy na sant Yàlla. Te lépp mi ngi soqe ko ci daje bi dajeeg sëriñ bi, te wax dëgg Yàlla yàgg na yàggu. Moo tax dangay faral di wax sang bi lu bari ne ko bañ dajeeg yow la suñu dund suukaru te nara doon kaay. Boo faatoo it muy gën di tàng rek, ndax dund boo xam ne danga ko jëmbat ci réere Yàlla, wëlbati ko di ko arrosé, di ko roose ngir mu meññ jëm ci réere Yàlla. Képp ku ne xam ne li nga doon dund démb, di xool noo ci gën a xereñ, noo ci gën a yeewu, noo ci gën a doxee jëm fu kenn xamul. Waaye bi nga dajeeg moom, jaayanteeg moom, dox ab diir ci nga xam ne fa nga dëgmaloon daray tawfeex nekku ci, nga daal di bittar ñiku nag, jëmbat sa dund ci tawhiid. Te tawhiid bu duggee ci xol te muy dëgg ci borom, naqar bu ñëwee bëgg a dugg du am place. Te neex naa gis, neex naa dégg, ndax tawhiid daf lay xamal ne ku dul Yàlla deful, te Yàlla lu mu def dafa gën, kon lu la fi fekk du am. Ci sant Yàlla ngay tàmbalee, ci sant Yàlla ngay dund, ci sant Yàlla képp ngay dox. Alhamdulillahi ala kulli haal. Te loolu daje biñ daje moom moo ko sabab. Kon sant ko ak gërëm ko ak jaaraamaa ko saa su nekk la. Dafa am nag bis yoo xam ne ci lañ koy jëmmal, rawatina bis bu tedd bii. Buñ ñëwee ba daaru, yëg Yàlla bu wér, nga xam ne li des ci suñu dund, pas-pas bi du dara lu dul ngërëmal Yàlla. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu xasada. Kàddu bu jóg looloo ko tax a jóg, jëf ju génn looloo ko tax a jóg. La ngay waaj sax ca jëfagoo ko, leer na ne foofee la jëm. Kilifa yi nga dajal ba mu jàll ba nga mel nii, kooku amoo fayam. Rawatina fi jamono toll. Sëriñ yomb na lool, waaye sëriñ boo xam ne li ko war sa digganteeg yow da koo matal sëkk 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 ba wis la loo xam ne bu ko ca dolli wutoon dara du ca yàqu. Moo tax Yàlla buñ ko gàddu laaxu, buñ yaafusee, doxuñ niñ war a doxee, àq lay doon boo xam ne wolof nee na àq du yàq, waaye bu dalee rek nga yëg. Sang bi ñuy soog a yegg si rek ni ñu koy wax, Cheikh Islam Baye Niass dafa am taalibe bu ñuy wax Barham Diop, te loolu ngor dëgg lay jàngale. Taalibe bi daa ànd ak moom ñuy dox ay yitte, te yitte yi sëriñ bi la. Mu taxawu ko ca, taxawu ko ca, taxawu ko ca ba àgg fañ leen war a dalal. Bañ fa àggee, sëriñ bi dugg ci biir, muy Cheikh Islam Baye Niass. Taalibe bi daal di koy tàggu ne ko: "Sëriñ bi, comme que yegg si nañ ci dal bi, may daam ay yitte yoo xam ne dama ko war a doxee rek, ma doon sàkku nga bàyyi ma ma dem, su ko defee mën a dikkaat." Sëriñ bi tontu ko ne ko: "Ci suba ba léegi ñoo ngi dox ci sama yitte. Léegi nag nga bëgg a doxi sa yitte, bëgg ma fee bàyyi. Déedéet, niñ ànde woon ci sama yitte, noonu la ñuy fas yéene ànd ci sa yitte." Daal di ànd ak moom. Sëriñ bi ñu koy wax boobu, li muy wane mooy da ngeen di def ñuy def, ngeen di jaayante ñuy jaayante, te ku ne xam na ne sëñ bi matal lim ñu waxtaanal, lim ñu yee, nim naxanteeg ñun, wàccee boppam ba tolloog ñun. Na ma ko daan faral di waxee, dafa mel ni Maslakul Hudaa ay taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ñoo fi nekk direct, jëwriñ bi mooy Cheikh Moussa Touré. Wonu la ne Maay sa sëriñ, maay sa bunt, maay sa nangam ak nangam, ñoo bokk benn bunt muy Cheikh. Moo tax xool ni mel ci Cheikh Moussa Cissé yombul, bu ñu ko nëbboon du am, ndax doy nañu sëkk. Waaye xool ni ñuy joxoñee kilifaam. Dégg nga kàddu gi wax ne fii la ñuy nangoo jébbal, te fu ne la gaa yi jaayante di ba yëg Yàlla bu wér, ba mën ngaa daje ku jaayante fii, bu yokk ci yëfi nga xam, bu ci wàññee nga xam, te xëy na ñëw ko daaru. Moom mooy jëmmi Cheikh Moussa Cissé, nàmpal la ba nga yëg leer, ba ku ci yokk nga xam, ku ci wàññi nga xam. Waaye mu ne fii la koy nangoo ngir lan? Won la kilifaam, won la fi mu jëlee xam-xam bi. Loolu kóllëre la, nañ ko bàyyi xel suñu diggante moom. Mooy barkeel liñ yor. Iza kunta lil ilmi za taallumi fabtaxi lillahi dal muallim. Sëñ Tuubaa nee na booy sàkku xam-xam, kala koy xamal sàkkuwaaleel ngërëmam, mooy barkeel sa xam-xam. Su ko defee nekk benn, soppante, bëggante, di jaayante te jëm Yàlla kese tax, parce que li nga ciy def defaloo ko kenn, sa bopp moo koy defal. Dërëm bi nga def fii leer na leen ne sànku. Soxna Aïcha di soxna ci saa salaam dañoo mos a saraxe ab gàtt. Biñ saraxee gàtt ba mu des tuuti, soxna si koy liggéey daa ñëw ne ko gàtt bi de lii de lañ ci mujj am. Dana ko lii lañ ci ñàkk, mooy liñ ci war a jëfandikoo, waaye liñ jiital ci jaami Yàlla yi mi ngi ci barab bu mu dul yàqoo di ñu xaar. Sang beeg daara ji lu ci waaye def làq nga ko foo xam ne yàq àggu fa. Loolu nag ñaan la, waaye jëf la. Yàlla nañu Yàlla làq fu yàq àggul. Loolu mooy fexe ba tàbbi ci poosab sëriñ bi. Cheikh Moussa mos nañu koo wax: adxaltu nafsi wa jamia ahli fii jaybi afdali warazil fadli. Sëñ Tuubaa ko bind. Dugal naa sama bopp ak mbooleem sama ñooñ ci poosu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sang bi bi mu ko waxee daf cee teg ne poos boobu loxo du ca tàbbi, kenn du ko tafu, kenn du ko këf. Mu ne dugg naa ca man sama bopp foofu wóor, yàq àggu fa. Kon Yàlla nañu Yàlla tàbbal ci jibaam, sàmmal ñu ko bu wér, bañ des ci buñ génnee suñ bopp mukk fuñ jëm kon yàqu rek. Sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax. Yàlla nañ ko yàgg di fekkee ci njiital suñu jëwriñ yu baax yii, ndax sang bee borom xam-xam bi, waaye kenn ku ci nekk xoolal li nga jëflanteeg sa jëwriñ ci laabire, ci yedd la, ndax léeg-léeg fa nga mën a àgg ak moom ci say këyit bi bopp mënoo ko ci sëriñ. Ñu lay teg ci yoon di la orienté ba nga am as yëg-yëg ci suñu borom, sàmm ko muy gën di yokk. Te jamono bu naqaree sàmm yëg-yëg ci Yàlla ci lañ nekk, ndax lii këpp doomu aadama bari. Kon faaw pas-pas yi ñu koy saay, di ko bàyyi xel, di ko jëmale kanam, te jaayanteeg Yàlla ci bunt bii mu ñu ko biir muy sang bi Cheikh Moussa Touré, te Yàlla rek tax, kenn du ko réccu incha Allah. Loolu lañ ci doon barkeloo ci kàddu. Yàlla nañ koy yàgg di fekkee te di ko ànd, lépp di rafet, te ku ne xam ne jotaay bi rafet. Alhamdulilah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.